Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamu aleykum waa Medinatu Xolxol nekk ci commune bu Dodji. Seen bis bu tedd bi ñëwati na. Kañ la? Le 3 février 2023. Képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, bis bu tedd boobu ñi la ci woo ca Medinatu Xolxol ci ndigalu nag Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, yàlla fi yàgg te wér, ak njabootu Seydi Hadji Malick. Ku bëgg dëkk baa ngi noonu, ku sopp dëkk baa ngi noonu, mooy Medinatu Xolxol. Waaye nag ñëw nag ca kenn ki xam ne nag mooy seen traite bopp ja nag, di kenn ci diine, di kenn ci islam, seen Saybaani Ñang, di xalif maam Babacar Ñang, yàlla nañ fi yàgg te wér, ak njabootu Seydi Hadji Malick radiyallahu taala, ak njabootu maam Babacar Ñang. Ñëw nag ca imam ratiba Serigne Baba Sall, nga xam ne Yàlla ak Rasulullah rek moo ko ñor, tabarakallahu, ak Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye nag ñëw itam nag ca nga xamee nag mooy nag ki nga xamee tabaarakallaahu mooy Serigne Daouda Ndiaye mu baax bi, gore lool, yaatu lool, di chef de village, uuf ñëpp tabaarakallaahu. Waaye itam ñëw itam nag ca seen xarit ba, Serigne soppe ba, Serigne Cheikh Noxo nekk ca Doji. Waaye itam imam Ngiraan nekk ca Ndiaye ca Kaaji. Waaye itam ki nga xamee mooy Serigne Babacar Ndiaye nekk ca Kaaji, ak mboolem képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Waaye nag bu ñëwee nag ca comité organisation yi nag, ànd ko nag xale yu góor yi nga xamee ne ñoo nekk ca dëkk ba, ak xale yu jigéen yi nekk ca dëkk ba, ak waa tund ba. Nee na bu tuddee benn dëkk dañuy bàyyi kenn, waaye nag bépp dëkk boo xam ne dégg nga ko rek, bis boobu nag mooy sa woote. Ànd ko nag président daayira bi nga xamee yàqu ca dara, ànd ko jigéenam présidente ba Soxna Mati Sall ak sëñ Ousmane Ndaw, tabaarakallaahu, mooy lu rëy. Waaye nag bis boobu nag bu ñu xëyee nag daa jàng Alquraan karim, wax Yàlla subhaanahu wa taala, ci teewaay nag imaamu raati bu maandu boobu sëñ Baba. Moo tax nag commandant de brigade bi nga xamee tabaarakallaahu moo nekk ci tund wa, bis boobu nag sa bis la, ànd ko nag ak maire bi nga xam ne mooy maire Dodji. Bis boobu seen bis la, ak képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kan mooy def conférencier ba? Kooku nag tabaarakallaahu mooy nag maam Ousmane, bàyyi ko Tiwaawan, di dërëtu Seydi Hadji Malick, ñëw def waxtaan wa. Waaye nag guddi gën nag tabaarakallaahu ki nga xamee nag moo di Ahmed Sall, ànd ko nag ki nga xamee mooy oustaz bu borom xam-xam bu tedd boobu tabaarakallaahu, nga xamee nag kenn wératul ay mbireem, nga xamee diine ak l'islam rek moo ko ñor, moo di Issa Badiane. Issa Badiane nag tabaarakallaahu di borom xam-xam, ànd ko nag ak mboolem borom xam-xam. Kon képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñi loo Mbaye Ndiaye Mbaye. Kañ la? Le 3 février 2024 ca Medina Xolxol. Ku fa teew, yàlla yàlla faj sa aajo saay baatin. Askan woo xamee jaamu Yàlla, nangoo liggéey, bëgg seen bokk, àndandoo di benn. Kon nag mbir maa ngoog, képp ku fa teew, yàlla yàlla faj sa aajo. Pëlëg naar ñëpp ñu ngi ci woo.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.